Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ab taxaw seetlu moom la journal L'Observateur xëye tey jii ci mbir mu ñu bari seetlu ci réew mi, mu di politisation des affaires judiciaires, maanaam ay mbir yu yoon war a régler ñu rax ci politique bi ba mu ne lëjj. Ubbil yéenekaay bi, coowal Adji Sarr leeg Ousmane Sonko la. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne dafa bees rek, waaye am na yu ko fi jiitu woon, li ko dalee ci Mamadou Dia ba ci Karim Wade, jaar ci Khalifa Sall, Idrissa Seck ak Abdoulaye Wade. Ku ci nekk ci ñoom am lante ne fi ak yoon, te it ku ci nekk ci ñoom lañ la doon toppee, bu ci politique bi jiituwul it moo ci mujj. L'Observateur teg kaa bi di ci kaa ak docteur Ousmane Sène bu WARC ak Ibrahima Bakhoum dib journaliste formateur, doon nit kuy gëstu ak a càmbar politique gu réew mi. Ñoo ngi koy xamal ne yoon jekku la nga jël yëf yi di ko politique. Loolee foo ko gis rek ñaare jëfi politicien la. Gis nañu it ne ci njiit réew yi fi mas a jaar, amul kenn ku fi mas a def luy wane ne justice bi dafa indépendant. Beneenu taxaw seetlu ci beneenu politique kat ci Walf Quotidien, Aminata Touré ak i mbiram moom la yéenekaay bi xëye ba dañuy wax ne guddi yu ñu toll moom Mimi Touré mi ngi mel ne kenn bëggul ci réew mi, ndax waa APR génnee nañu ko ci seen bopp te ñi ci opposition bi it xajowuñu ko. Njiital jàngu bi ci réew mi di Monseigneur Benjamin Ndiaye moom la journal Bés Bi Le Jour xëy dalal tey. Mi ngi wax ci tolluwaay réew mi. Monseigneur Benjamin Ndiaye nee na li fi xewoon bu yàggul ci Assemblée nationale, loolee lu jara moytu la, ndax jekkul, jaaduwul. Kàdduy fitna ak tëkkuwante yi ñu gis ci réew mi moo tax Le Mandat xëy samp ab laaj ci xëtamu njëkk. Laaj bi mooy kan moo am intérêt ci réew mi tàkk, jaxasoo baa mu salfaaño? Journal bi mi ngi ñuy wax it ne am na ay nit yi diine yu yëkkati seen kàddu di woote ak dal ci xët-xët yi am ci géopolitique bi. Mor Talla Gueye di nit dof ma ca loxo yoon. Les Échos mi ngi ñuy wax ne ay naataangooy rappeuram yi ci réew mi def nañu démb ab conférence de presse doon sàkku ñu libéré ko. Ñu ràññee ca conférence de presse ba rappeur yu ci mel ne Ndongo Ji, Simon Kilifa, Ngaaka Blindé ak Fou Malade. Moom Fou Malade moomee sax mi ngi wax ci xët mu njëkk journal L'Info ne ay saaga dafa bokk ci hip hop, ab historien du def mukk ab live de ca saaga, kon loolee rappeur yee ko moom, nañu ko bàyyee ak ñoom. Simon Konka di rapkat moom it ni ñu ci yéenekaay bi dañuy fàttali président de la République ne détenu d'opinion yi mu téye ci kaso bi, amul kenn ci ñoom ku fi mas a wax lu gën a garaaw li mu fi waxoon moom Macky Sall bi muy nekk ci opposition bi atum 2011. Simon fàttali Macky Sall ne moo fi ne woon bu Abdoulaye Wade delluwul ginnaaw ci li mu nekk ca palais ba fa lañ koy fekk génne ko. Simon ne nit dof li mu wax lu mu garaaw garaaw, waxi Macky Sall yooyee moo ko gën a garaaw fop, ndax nit dof yeggul foofu. Feneen di ci enquête dina kay gestion ak exploitation bu train express régional bi di TER, bras de fer ba ci am moom la yéenekaay bi xëy di ñu leeralal li ko waral. Sud Quotidien gis ne saxaar gi di TER dafa mel ni ko awlu ne bari na coow ak mbambulu ko topp. Coow li fi jolli fan yi mu di kan ci diggante France ak Sénégal moom train express régional bi day coow lu mujj rek, waaye saxaar gi yàgg na ak coow. Coow amoon na ci xaalis bi ñu ko defaree, coow amoon na ci délai de livraison bi, coow it amoon na ci ndax xaalis bi ñu ci def saxaar gi dana ko mën a génne. Direct News moom nee nañu li ko jaaxal moo di ministre Mansour Faye ne ba léegi kenn dégg ko mu àddu jëmee ci coow li am ci train express régional bi fan yi, te moom mooy ministre des transports terrestres. Boole ceekit bi fi saxaar gi dawee 100 fanam yu njëkk, ab conférence de presse la woote woon ngir doon def bilan bi, lu baax lu nekk mu waxaloon ko saxaar gi. Tey jii Le Figaro bindal TER bi lu ne weng, ministre Mansour Faye mel na kuy da wax ji, kenn dégg ko mu wax ji. Ginnaaw TER bi ñu wax ci usine dëwlin bii di Sonacos. Journal Tribune bind na ci xëta mu njëkk ne Sonacos ma ngay sukkuraat, te bu ñu ci waxul ci faatu ci la jëm. 300 000 tonni gerte yi mu ne moom la bëgg ci traite ren bi, ba fii 10,003 di 13 000 tonnes rek moom la amagum. Leneen lu am ci Sonacos, Tribune nee nañu mooy personnel saisonnier ba fa nekk, bu ñu doon 100 la, 10 ñoo ca des. Ña ca des ñëpp mu di 90% yi dem nañu chômage, te embauché nag ñoo ca nar a topp. Centrale thermique bu Sonacos bi, yéenekaay bi nee nañu 4 weer a ngi doxul, ndax dafa am ay pièces yu fa yàqu, te ba fi mu nekk nii amaguñu yu ko changé. Ñu changé sujet, soppiw doxin, dox dem ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi, maa mën yéeg sëriñu tariyaax yi nekk ci réew mi li ñuy defloo nit ñi leen gëm. Ci la journal bi xëy defub enquête. Ca seen enquête ba daje nañu ci ak kenn ku leen xamal ne am na benn charlatan bu ko doon ñaanal, mës na koo sant mu jël ñetti xaj yuy dund, mbaam ak ginaar, gas ba mu xóot suul leen ca.
CCPS, comptoir commercial.